La tam xarit bi rawee, tam xarit bi di ñëw képp nga koy def, te képp ku ko def guddi tam xarit, billahi di nga fekkee déwén, te waxtu wi nga koy defee lépp loo ci ñaan borom bi subhaanahu wa taala nangu ñaan gi. Moo tax boo demee ba pare bay ñaan, xoolal mbokk mi bu baax a baax li ngay ñaan. Bésu tam xarit ci guddi, boo reeree ba pare ngay naafila ñaari ràkk nga def ko. Mbokk yi, bu la tam xarit bi rawee ba ca topp rek nga ko mën a def. Ku ko def di nga fekkee déwén, te guddi goog lépp loo ci ñaan borom bi subhaanahu wa taala nangul la ñaan bi. Mbokk mi, damay wax ne képp ku gis vidéo bi ak koo mën a doon ci àddina, ngel la nanga ko partagé ba ummal islam bi yépp jot ci. Nañ partagé, abonné, ñu dem ci commentaire yi, ñu julli ci sang-sang yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñu yaakaaru tey ak ëllëg. Kon sallallahu ala Muhammadin ci commentaire yi, ñu partagé vidéo bi, ummal islam bi yépp jot ko. Mbokk yi, guddi tam xarit, boo reeree ba pare da ngay julli ñaari rakka. Rakka bu nekk da ngay jàng fatiha ak ñetti ixlaas, fatihatul kitab ak qul huwa allahu ahad ñetti yoon, nga sëlmal. Boo sëlmalee ba pare nga jël sa kurus, lii ma lay wax nga def ko ci limu 324 fois: laa ilaha illa huwa alxayu, laa ilaha illa huwa alxayu, laa ilaha illa huwa alxayu, ci limu 324 fois. Su noppee nga tàllal borom bi subhaanahu wa taala say loxo, ñaan ko Yàlla gudd fan, wér, xiiwal ak kaaraangeeg lépp, lépp loo ko ñaan bés boobu borom bi da koy defal tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.